الله أكبر، الله أكبر.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, ñi ngi leen di nuyu di leen siyaar. Tey histoire bi ngeen ñu laaj mooy kan mooy Suleymaan alayhi salaam, muy yonente Yàlla bi. Suleymaan benn waay la woon boo xam ne si nii yonente la woon, waaye papam yonente la woon, waaye buur la woon moom papam. Waaye moom Suleymaan moom moo gënoon mën a àttee papam, waaye tamit moom moo gënoon gën a yaatu nguur papam. Waaye moom Suleymaan Yàlla def na ni yilifoon na àdduna bi yëpp, penku ba soow, yilifaale jinne yi, yilifaale ngelaw li. Waaye moom Suleymaan moom nguur a gim yoroon ba bay àddunay tukki doo mës a gis nguur gu rëyee noonu. Ñeenti buur ñoo mës a yilif àdduna bi. Kenn ki ñaar ñi jullit lañ, ñaar ñi yéefur. Ñaari jullit ñi ñoom ñooy Suleymaan ak ki nga xam mooy Sul Xarnayni. Waaye yéefur yi moom mooy Buxtu Nasar ak Namrud, ñoom ñooy ñaari yéefur yi. Waaye nguuru Suleymaan moom moo gën a rëy nguuru ñooñu, ndax Suleymaan moom dafa yilifaale woon ngelaw li ak jinne yi ak lépp luy dox daal ci kaw suuf, Suleymaan daf ko yilifaale woon. Moom Suleymaan Yàlla def na ne bi mu nekkee xale ñoo papam dafa am lu seq seen diggante, ndax papam leen la doon liggéey mooy xëy, bu xëyee day toog di àtte nit ñi wër ko, mu nekk ab àttekat, moom la papam nekkoon. Moom Suleymaan sax loolu la woon. Waaye bi mu nekkee xale Yàlla dafa def Suleymaan dafa papam dafa am benn waay boo xam si ni dafa ñëw daan ni wa benn jur ka, benn waay boo xam dafa yor ay jur, moom moo ruur toolam. Bu mu ñëwee ci Daawuda wax ko ko, Daawuda daan ni ana waa ji, ñu indi ñoom ñaar ñëpp ñu ñëw toog. Mu daan ni ko yow borom jur gi, jëlal sa jur gi nga jox ko borom tool bi, comme que yàq nga ci moom toolam loo xam ne sii nii moom yaakaar na ni mënatu ko amaat. Bu ko defee ngeen dem àtte ba yem foofu. Waaye Yàlla daal def Suleymaan, ñu dajeeg Suleymaan si bunt bi. Suleymaan ñëw, ñu daal di Suleymaan laaj leen lu xew, ñu daal di koy nettali àtte bi papam a nettali. Mu ni su doon man dey du ma ko nettalee noonu. Waaye papam daal di koy yëg, daal di woo Suleymaan mu ñëw, mu daal ni ko ngir àq jur gi ma la jur ak gi nekk gi ma nekk yonente, maa ngi lay ñaan nga wax ma bu doon yow naka nga koy àttee. Suleymaan xamal ko ni ko su doon man la, damay jël jur gi daal koy jox borom tool bi mu yor ko, daal di bàyyi ki moomoon jur yi, daal di jël borom jël tool bi di ko defar. Bu ko defaree ba mu baax, diiran bi jur gi nekk si borom tool yi nag lu mu fa jur moom moo koy moom. Waaye bu demee ba mu xam ne si defar na borom jur gi defar na tool yi ba mu baax, après mu jël juram, kee jël toolam. Ndax àtte boobu muy àtte bu jub, loolu la Yàlla wax ni wa wahabna Suleymaan. Yàlla nee na ñoom ñaar ñoo séqoon àtte bi, waaye dëgg bi Yàlla Suleymaan la ko jox. Waaye Yàlla xamal ni ñoom ñaar ñëpp ay borom xam-xam lañ, waaye ay borom nguur lañ. Ñoom ñaar ñëpp daal ay àttekat yu mag lañ. Waaye Suleymaan moo dàqoon àtte papam. Waaye Suleymaan fan la doonoo nguur gi ci baayam? Mooy benn jour papam daf ko woo, daat koy xamal ni ko Yàlla wàccee na si man téere boo xam ne si nii 12 laaj la, ñii ni 11 laaj. Waaye bis boo tontoo laaj yëpp dinaa la jox nguur gi, yaa may doon su ma fi jógee. Léegi Suleymaan daan ni ko ah jox ma ma xool, en tout cas bu ma ko tontee lépp Yàlla la, waaye bu ma ko tontul tamit Yàlla la, maanaam sama yoon newu ci, lépp daal wéer naa ko ci Yàlla. Waaye bi mu ko joxee laaj yi, Suleymaan daal di tontu laaj yëpp. Bi mu tontoo laaj yëpp, après Suleymaan papam daal di génnee téere bi, ñu daal di gis ni laaj yooyu yëpp Suleymaan laaj na ko. Après papam daal ni ko kon su ma deewee yow yaa may donn, su ma fi jógee yow yaa may donn. Waaye gars yi gëmuñu loolu, gars yi daal ni ko loolu duñ ko nangu, loolu dafa yomb. Daal ni ko ñu nit foog ñu am suñu laaj yoo xam ne si ni foog ñu laaj ko Suleymaan, su ko tontoo ñu doog a nangu. Ñu daal koy laaj Suleymaan ban affaire moo nekk si nit loo xam bu baaxee lépp baax, su bonee lépp bon. Suleymaan daal di leen di tontu ni leen loolu xol la. Après nag gars yi daal di nangu d'accord foofu noonu, papam daal di koy ñaanal, daal di koy gërëm. Waaye gars yi taxul ñu nangu. Papam bi mu demee ci kaw daal di xutba, daal di xamal ni Suleymaan mii moo may donn. Waa bannu Israël ñëpp ku nekk di indi sa version di wax, ku nekk di wax. Après Yàlla def nag papam daan di leen léegi xam nga nu ñuy def, dañuy jël benn bant, kenn ku ne indi sa bant bu wow koŋ, ñu daal koy indi teg. Buñ ko sampee, bu ñu xëyee bant bu ñu gis mu daal di am ay ñax rek, kooku moom la ñuy jiital, bu ma fi jógee moo may donn. Waaye gaa yëpp daal di teg seen bant, bi ñu xëyee fekk bantu Suleymaan bi daal di sëq ay ñax, ñu daal di koy jiital. Suleymaan daal fii toog ginnaaw papam. Léegi gannaaw bi nga xam ne si nii papay Suleymaan muy Daawuda nan la gaañoo, mooy benn jour daf waa ji nga xam si ni mooy tëj kër gi, day tëj kër gi yëpp, daal di indi caabi yi si Daawuda, mu daal di koy denc. Léegi bi mu tëjee kër gi yëpp, ñëw ba ci digg kër gi, daal fay dajeek benn waay bu naa malaakal mawti. Mu ni ko waaye yow xanaa da ngaa dof, yow ma tëj kër gi yëpp, xool kër gi yëpp gisuñu dara, ma doog a tëj, waaye bu la fi borom kër gi fekkee day dina la rey, parce que borom kër gi buñ xasee tëj lépp lu yëngu ci kër gi rek mën na la faagaagal, muy Daawuda. Léegi mu wax ak moom daan ni ko man borom kër gi laay seet.
Waaye mu daan ni ko ñan dem, mu daal koy wan Daawuda. Daawuda daan ni ko yow la kan? Yow xanaa da ngaa dof, sama kër ngay dugg heure bii. Mu daal koy xamal ni nangam kii ak kii ana ñu, ana sa mbokk mi, ana sa mbokk mi, ñoom ñëpp gaañu nañ. Mu ni ko waaw. Mu daan ni ko ñooñu ñëpp nag man ci yow laa doon jëm, waaye ñooñu ñoo la gàttandu, moo tax ñooñu daal lay njëkk dem, waaye tey sa ruu laa ñëw pour jël si la. Suleymaan ni ko waaw, yow bu may jël si heure bii nga may jël si? Mu ni ko waaw. Yàlla def na nag Suleymaan daal di gaañu, wa Daawuda boog daal di gaañu. Waaye Daawuda moom noonu moo dàqoon jaamu Yàlla Suleymaan, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan wax ni dee leen woor wooru Daawuda, parce que moo gën ci woor yi. Maanaam woor tey jëlal suba, woor ginnaaw suba jëlal ginnaaw suba, di ko toppee noonu. Daawuda noonu la daan wooree ba Seydina Mohamed ni woor boobu moo gën ci woor yi. Waaye Suleymaan ci loolu la nekk ba benn suur mu daal di xëy daal di takk soxna. Bi mu takkee soxna nag, mook soxna si yëpp amuñu dara, waaye da daan jaamu Yàlla chaque jour. Soxna si daal koy woo benn jour daan ni ko ah, sa jaamu Yàlla gi ngay def day moo tax ma bëgg la, neex na ma trop, xam naa ni jàmbaar nga, waaye nag jaamu Yàlla kese yorul àdduna, ba ma bëggoon ngay dem boo xëyee wuti dara lu ñu xam ne si ni dinañ ko mën a lekk wala man ci suturloo. Léegi nag Suleymaan daan ni ko waaw, daal di xëy daal di dem ci marché bi. Fu mu dem buñ ko wanee liggéey boobu du ko man, fu mu dem buñ ko wanee liggéey boobu du ko man. Mu xëy daal ba jant soo, mu daal di ñëwaale ab loxoy neen, amul dara. Waaye soxna si buñ xëyaatee suba mu ni ko da ngay dem làmbu taatu géej gi da xam, maanaam dem géej nga xool foofu. Bi mu demee si géej gi si la ànd wax benn nappkat ni ko damaa bëgg di ànd ak yow chaque jour, bu ñu wàccee nga daan may jox dara, même loo ma jox baax na. Léegi ñu ànd di napp di napp ba jant soo, ñu daal di wàcc, mu daal koy jox ñaari jën. Bi mu ñëwee soxna si mu daal di xotti jën bi, di xotti jën bi rek daal ci fekk benn jaaro. Jaaro boobu noonu Suleymaan daal koy jël, waaye bi mu ko solee Yàlla def ci la léppam changé, pouvoir bi daal koy wuy si, muy xam li picc yi di wax, xam li xorondoom yi di wax, di xam lépp loo xam si di yëngu na ci àdduna bi rek. Suleymaan day xam lii lan la. Waaye tamit Suleymaan da doon xam ba xam li ngelaw li di yëngatu ak li ngelaw li di def lépp, Suleymaan xam ko ci jaaro boobu noonu mu takk moom Suleymaan. Foofu daal la nguuram commencé. Suleymaan xam gi mu xam li xorondoom yi wax. Benn jour mas nay voyage yi daal di ànd ak gàngooram. Benn xorondoom daal di wax mbokk xorondoom ni dugg leen seeni kër, ndax Suleymaan a ngi ñëw ak gàngooram, te buñ ñëwee dinañ moxoñe jaar seen kaw te duñ ko yëg, comme ni ko Alxuraan waxee. Waaye Suleymaan bi mu daal di muuñee daal di xam li nga xam ni Yàlla defal na ko ko, muy dégg waxu xorondoom yi, daan ni rabbi aw sixni an askura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Yàlla nag ma may ma man la sant ci xéewal gi ma defal ko samay ñaari waajur, ndax kontaan gi mu kontaan moom Suleymaan. Mas na toog ba si yàgg, xorondoom daal di yëg ci yaram bi. Ba mu yëgee ci yére bi mu daal koy faxas faxas bu metti. Xorondoom bi daal ni ko waaye yow li nga ma ëpp doole moo tax wala ni ma faxasee metti na de. Suleymaan daal di dégg waxi xorondoom boobu, xelam jëm ci Yàlla, mu daal di jooy jooy yu metti. Waaye xorondoom bi daal ni ko lenn daal laa lay dénk. Suleymaan moom moo ko wax ni ko maanaam dénk ma ay mbir. Mu ni ko lenn laa lay dénk. Mu ni ko bul ayabiliti nit, maanaam bul sonalati nit, bul ëpp doole nit rek wan ko ko. Beneen bi muy bul ree ree gu bëri. Léegi nag daan ni ko baal naa la. Su xorondoom bi daal koy wax loolu. Kon Suleymaan daal ku xamoon li xorondoom yi di wax ak mala yi nekk si àdduna bi yépp la. Waaye benn suur mas nañuy xëy, dëkk bi amul ndox, ñuy dem di baawu naan. Waaye bi ñu demee ba ci yoon bi, Suleymaan daal di gis benn xorondoom muy ñaan Yàlla naan ko yow Yàlla suñu boroom, man day mbindeef laa ci sa mbindeef yi, waaye tamit aw ma benn wërsëg gu may yaakaar gu dul li nga may wërsëgal. Maa ngi lay ñaan Yàlla boo ñu jàppee bàkkaar yi nit ñi di bàkkaar ba téye sa taw. Bi mu ko waxee Suleymaan daal koy dégg, daal di wax nit ñi ni leen wàññeeku leen, Yàlla dina taw, ndax xorondoom bi ñaan na ko Yàlla te Yàlla insha Allahu rabbi dina nangu ñaanam. Suleymaan benn jour mas na toog ak gàngooram, benn picc daal di sab, mu daan ni xam ngeen lu picc mi waxam? Ñu ni ko déedéet. Mu ni def ni dund leen pour dee. Kon Suleymaan Yàlla daf ko xamoon li Yàlla daf ko xamaloon li picc yi di wax ak lépp lu sab rek Yàlla day def mu daal di xam li mu wax. Benn suur tamit mas na toog daal di picc, benn picc daal di sab, mu daan ni xam ngeen lu mu waxam? Ñu ni ko déedéet. Mu ni dafa neexoon ngir mbindeef yi daal di gindeeku, daal di xam li Yàlla wax, daal ni mbindeef yi gindeeku leen ngeen topp Yàlla. Kon picc yi li ñuy sab lépp li ñuy wax suba ba ngoon ay sàbbal Yàlla lay doon. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Benn suur mas na toog benn picc daal di sab, mu daan ni xam ngeen lu mu waxam? Ñu ni déedéet. Mu daan ni yow doomu aadama bi de li nga diine woo rek lañ lay fay. Kon kenn ku ne la nga nekkee ci kaw suuf ëllëg yowmal xiyaam loolu lañ lay fay. Ci noonu benn jour mas nañ toog benn picc bu naan hut hut, mu daal di sab, mu daan ni xam ngeen lu mu waxam? Ñu ni déedéet. Mu daan ni def ni ku dul yërëm nit ñi Yàlla du la yërëm, te loolu liñ koy dégg si jamono ji bëri na. Waaye ñu daal di toog ba si yàgg benn picc daal di sabaat, mu daan ni xam ngeen lu mu waxam? Ñu ni déedéet. Mu ni yéen doomu aadama yi baalu leen Yàlla ci bokkaale yi ngeen bokkaale te ngeen bàyyi bokkaale. Kon yooyu nañ ci bàyyi xel, sa jàngat la yu am solo yoo xam ne si nii picc yi ñu ngi koy wax. Xëy na ñun nag Yàlla mooy ñu mën a am dégg-dégg boobu, waaye nañ bàyyi xel ni xista boobu li tax Yàlla nett li ñu ko mooy ñun ñu mën a xam li suñu kanam ak li ñu war a def. Suleymaan ku mënoon jaamu Yàlla la, waaye Xamal nañu ni papam moom moo ko gënoon xiir ci jaamu Yàlla, maanaam moo ko gënoon pire li muy jaamoo Yàlla. Souleymane benn jour mas na xëy, mas na ay heure tàkkusaan ñu gontu, muy raay fas yi parce que dafa bëggoon wàllu bàyyi ma wàllu fas, muy raay fas yi pour dañuy waaj a dem guerre, muy raay fas yi di raay di kontaan ba bi nga xam ne si ni tàkkusaan weesu na. Souleymane daal di xam ni moom miy def na bàkkaar bu mag parce que tàkkusaan weesu na te dafa nekkoon ci wàllu bànneexu bakkanam ba julliwul tàkkusaan. Après mu wax gaa yi ni leen rayal leen ma fas yëpp rëpp pour ma jaamoo ko Yàlla. Ci la ren di fas yëpp jaamoo ko Yàlla. Kooku ku mënoon jaamu Yàlla la moom Souleymane. Souleymane Yàlla dafa def ni sax su daan xëy da daan toog lu mat 1000 sées, 3000 sées ñoom ñoo koy wër wala lu ko ëpp, yoo xam ne si nii ay nit Yàlla ñoom ñoo ciy toog ci seesu wurus ak seesi xaalis. Waaye picc yi dañuy fireeku ci kaw, bu ko defee nit ñi bu ñu toogee jant bi du agsi si ñoom. Waaye gars yëpp daal koy wër. Benn jour muy waxtaan ba si yàgg mu daal di laajte ana Hudhud, ñu ne Hudhud de gis ñu ko. Mu daan ni Hudhud anamu, daal di woo tan. Tan moom mooy seefu picc yëpp. Mu woo ko ni ko ana Hudhud, mu ni ko Hudhud de yónniwu ma ko, xaw ma fu mu dem. Souleymane daal di gëñ daan ni bis bu ñëwee dinaa ko rey wala ma dóor ko dóor yu metti bu wala mu andil ma information bu leer naññ. Yàlla def nag mu daal di yebal benn picc ni ko demal nga daan may seetal Hudhud. Picc moomu noonu da daan naaw ba fa asamaan ci yem, maanaam si digg asamaan ak suuf la daan yem. Bu ko defee bu naawee ba foofu day tiim àdduna bi comme benn bool boo xam si nii lekk ci def, mu daal koy tiim noonu comme bool lay tiimee àdduna bi. Waaye bi mu daal di séenee Hudhud, Hudhud di ñëw, mu daal di dem rek bëgg dem dal ci kawam rek, Hudhud daanu. Bi mu demee ba jub ko, Hudhud daal ni ko maa ngi lay ñaan yow day ak doole ji nga ma ëpp, Yàlla nag ma yërëm comme yaa ma ëpp doole. Loolu la Yàlla def. Picc mi daal di wàññeeku daal ni ko toskare ñel na la, daal ni ko Souleymane mi nga lay laajte te nee na bu ñëwee dina la dóor dóor yu metti wala mu rey la wala nga indil ko information bu leer naññ. Bi mu ñëwee ba ci Souleymane muy Hudhud dafa ruur bopp bi pour toroxlu. Bi mu agsee Souleymane daal di xëcc bopp bi daal ni ko foo demoon tey dinaa la dóor dóor yu metti. Picc mi daal koy xamal ne ko maa ngi lay ñaan ci kàttan gi ma ëpp, Yàlla nag ma baal, baal ma. Léegi Hudhud picc mi Souleymane daal koy baal. Waaye bi mu ko baalee ni ko foo demoon, mu ni ko man day Yàlla dafa def demoon naa fu sore foo xam ne sii nii gis naa ñi ngi jaamu leneen lu bokkul ak yow li ngay jaamu. Waaye bi ko picc mi waxee loolu, Souleymane daal di xalaat ni xibaar bi il fallait que ma daal di yónni benn picc mu ànd ak moom mu xam ndax xam xibaar bi ndax lu wóor la wala wóorul, ndax Yàlla dafa wax ci alquran di yaa ayyuhal lazina amanu in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Léegi bi mu waxee loolu nag Yàlla daal def mu daal di koy bàyyi mu ànd ak benn picc. Bi mu demee ba àgg ñu gis ne information boobu loolu dëgg la, ñu daal di ñëwaat wax ko Souleymane. Souleymane li mu njëkk def mooy dafa bind benn lettre boo xam Yàlla moo ko bindloo. Bi mu bindee lettre bi yokk ci wàññiwu ci, mu daat koy yónnee ki nga xam mooy Balxiis, muy kooku noonu nguur googu, te ñooñu jant la ñuy jaamu. Pour tënk rek affaire bi parce que bëgguñu affaire bi gudd. Waaye bi mu yónnee ba Balxiis, bi mu ko yónnee lettre bi, bi mu agsee Balxiis dafa lire lettre bi daal di xalaat ni kii day moom a ëpp nguur, ndax moom ay picc ñoom ñoo koy yónnul ay yóbbul ay yónnenteem, kon kii day moom moo ma ëpp nguur. Loolu la njëkk xalaat. Waaye daal di bi mu liiree lettre bi, Souleymane mi ngi koy wax ni ko gannaaw bi ma tuddee Yàlla, parce que ñooñu xamuñu lan mooy Yàlla, si bismillahi rahmaani rahim la commencé, daal koy xamal ni ko bul rëy rëylu ci sama kaw, maanaam bul rëy rëylu ci suñu kaw. Loolu daal la ko wax, bul ñoddi daal lu amul, maanaam pour ñu mën a comprendre lettre bi. Léegi bi mu ko waxee loolu nag Souleymane bi mu ko bindalee loolu lettre bi, ki nga xam mooy buur bi muy Balxiis daal di wax gaa yi ni leen lettre bi de lii la, daal di leen koy liiral. Gaa yi daal ni ko ah ñun de am nañ doole, mën nañ xeex, mën nañ lépp, waaye daal ni ko lépp daal ñu ngi ko teg sa loxo. Ba nga xamee ni si ni gaa yi wax nañ ko loolu, moom mu daal di xalaat benn affaire, mu ni il fallait que ma yónnee ko xaalis bu bëri wala or pour xool ndax xam kii nitu Yàlla la kuy woote jëmee ci Yàlla wala nguur guy woote jëmee ci àdduna la. Bu fekkee kuy woote jëmee ci Yàlla la, mën nañ dem jébbalu, waaye bu fekkee kuy woote la jëmee ci àdduna, dinañ xeex ak moom luñ ci am jël. Léegi ci la ko yónnee wurus bu bëri. Souleymane avant gars yi di ñëw mu ni leen tasaare leen wurus bu bëri ci yoon bi pour buñ ñëwee ñu xam ne liñ ñuy jaay ñun am nañ ko. Bi gars yi ñëwee ba jub leen rek daal di xam ne ñii liñ leen jaay amuñu ko. Léegi Souleymane daal leen xamal ne ndax xaalis ngeen may ngeree, ndax xaalis ngeen may ngeree, ngar wàllu àdduna ngeen may ngeree, xamal ko ni ko loolu lépp fii la ëppee. Daal di koy woo jëmee ci Yàlla. Gars yi àggaat wax ko wax boobu noonu. Léegi gars yi nag beneen méthode bi ñu jël mooy pour xeex ak Souleymane. Léegi nag ñu daal di wut alal ju bëri bëri, daal di wut ay fas yu bëri, ay nit ñu bëri, mbooloo mi yépp ànd ak ñoom. Nee nañ lu mat 10,000 ñoom ñoo escorté woon ki nga xam ne si nii mooy Balxiis, muy la reine de Saba, ñoom ñoo ko escorté woon. Waaye bi ñu Demee waa ji, femme bi def ni leen: "Sées bii may toog, fexe leen ba bu ko kenn yëkkati fi mu toll nii, bàyyi leen ko fi mu nekk nii, fexe leen ba bu ko dara laal." Waaye Souleymane bi mu yëgee ne gars yi mi ngi ñëw, daf leen xamal ni mbooloom daan ni leen: "Ndax am na ku ma mën a demal jëlil sées bu bi Balxiis di toog?" Nee na benn waaye daan ni ko: "Mën naa ko jël si une journée." Ñu ni ko: "Noo day yàgg." Benn waaye njuuma daal di jug daan ni: "Man de mën naa ko jël ci ay minute wala xef ak xippi." Léegi nag mu daal di jël sées bi indil ko Balxiis. Bi mu ñëwee gis sées bi, loolu daal koy jaaxal. En tout cas discussion boobu moo jur ñoog Souleymane ba mu dem ba mu daal di tuub, daal di dugg ci lislaam. Loolu daal lu yaatu la, waaye buñ ko toppee day gën a yaatu. Bu ñuy waxtaan ci Balxiis dinañ gën a développé loolu, insha Allahu rabbi. Waaye képp kuy dund dina dee. Kullu nafsin saa'iqatil mawt, te al mawtul baabu wa kullu naasin daaxirawu. Dee benn bunt la boo xam ne si nii képp kuy dund rek, insha Allahu rabbi, di nga jaar ci bunt boobu. Souleymane ni mu gaañoo, dafa tëdd benn jour di nelaw nii, Yàlla def fekk génn na àdduna. Waaye max bi nga xam ne si nii moo doon max bant bi, di max bant bi, di max bant bi, mooy bant bi Souleymane wéeru woon. Yàlla def bant bi daal di daanu, Souleymane daal di daanu waale. Gars yi soog a xam ni Souleymane génn na àdduna. Après nag si la gars yi commencé kenn ku ne am sa liberté, parce que moom moo notoon jinne yi, not nit ñi, not bépp njanaaw, bépp dara, lépp daal moom moo ko notoon. Ci la kenn ku ne delluwaat sago, parce que gars yi daal ci loolu la ñu tënku woon. Waaye bi leen Souleymane gaañoo te kenn ku ne ci nga delluwaat sago, yilifaat sa bopp. Léegi nag Yàlla def nag nee nañ xam-xam bi nga xam ne si moom la franc-maçonnerie yor, buñ ko delluwee ci Souleymane la dellu. Moom xam-xam bu bon bi franc-maçonnerie yi jëfandikoo pour yàq si nit ñi ak yooyu noonu, wut si alal, am na ñu ni ci Souleymane la jógee woon. Secret boobu noonu Souleymane moom la yoroon. Ci la gaa yi, am na ñu ni jinne yi ñoom ñoo ko sàcc ci Souleymane, am na ñu wax loolu noonu. Souleymane daal loolu moo nekkoon histoire am. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla taas ñu si barkeem. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.